Loolu nag moo lay won ne changement mi ngi am bu baax. Parce que avant ba ci commentaire yi yëpp da nga daan dégg ñu xas Nabou, di ko saaga, ba ñu ci bëri dañ doon wax ne mënuñu gëm ne Nabou Leye laale na ci, takk na ci. Man nekk woon nit koo xam ne dama bàyyi woon xel Nabou Leye. Mais man ku bàyyi woon xel Aziz Dabala la, parce que daf ma yàgg neex. Xeetu feccam, waxam dafa neex, dafa nekk nit ko saf xorom. Moo tax bi ma déggee ñu naan Nabou, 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 ci laa commencé bàyyi xel Nabou Leye. Ma gis ñoom ñaar nu ñoon àndee, image yi génn ci internet bi, nit di ko xool di ko bàyyi xel. Kon même bu ñu nee sax Nabou Leye nangam ak nangam, même man geste bi mu def noonu ak doomam, geste bi mu doon def noonu ak doomam, xam nga la laa doon xalaat? Dama doon wax ne peut-être dafa tiit, lu la bett mën la, parce que bu koor bi di wàcc noonu, mu leer na ne am na lu mu ci xam, instant yooyu dafay buureewu.
Dëgg la.
Boo feesee mu mënatul woon supporter lool.
Dëgg la.
Par exemple geste boobu mu def naan dee na, dee na, lan la? Parce que peut-être dafa fees.
Dëgg la, dafa fees.
Da ngay énervé, da ngay fees instant yooyu. Parce que am na ci ñenn ci internet ñu demoon ci kër ñoom Aziz ci dëj bi, dégg naa ko ci TikTok bi ñu koy wax naan am na benn instant bu mu jooyee ba sukk ci tànk Aziz da ko baal ma àq.
Ah.
Waaw, gis naa ko ci ay TikTok bi de. Li ma gis ñu ne ko baal ma àq. Parce que tey li ñuy wax noonu, jeu bi version yi dafa bari. Tey da ngay dégg ñu ne da ko doon corriger, nga dégg na ñu ne da ko waroon jox xaalisam jox ko. Dama dégg ne Aziz dafa nekkoon ci loo xam ne neexu ko. Nga dégg ñu ne xale bi mu dëkkal ci kër gi moo tax amatu fa intimité. Looloo ko naqari. Kon tout sauf rey wala defal ma nangam wala defal ma nangam, bu dee laale na ci wala takk ci, justice moom mën na jàpp ni teg ko fee, fekk mu ne lii laa yaakaaragum, lii laa amagum, bàyyi ma téye ko, ñu xoolaat tax nañ gis leneen. Moo tax à tout moment mën naa am, te ñaanaluñu ko Nabou Leye libération am mu set ci wecc, te loolu la ñuy ñaan. Parce que boo xoolee version bi dafa tourné de, parce que moo noon kaddu gu ñaaw gi ñuy wax ñaari tur, ndax dafa toll loo xam ne sénégalais muy góor di jigéen kenn toléré ko. Buñ ne diw borom ñaari tur, même no reyin ba ñaawee sagam ko dee woon Kaolack, mu dee ba pare mu leen dee ko lañ ko sulliwaat taal ko, ak li ñu wax ci borom ñaari tur yi, boo jégganteeg ñoom tax 40 jours boo jullee loo ñaan Yàlla suñu borom du la ko may. Te imagine ca quartier boobu, ca foofu nga xam ne armée ay kilifa ñoo fa dëkk. Moo tax ma ne la version yi ñi ngi changé. Avant Nabou dañ ko doon saaga, dañ daan jël justice pour Aziz Dabala yooyu tegatu, waaye léegi da ngay dégg ñuy honoré Nabou, naan Nabou dañ ko war a bàyyi, justice pour Nabou nangama naan. Kon moo lay wan ne version bi mi ngi tourné, parce que am na wax yoo xam ne ñu ngi koy for ci
Gis naa fi keroog gis naa fi keroog ko xam ne dafa taxaw. Man daal lii fi day jaxasoo ci man ba parfois du ma comprendre quoi. Keroog koo xam ne dafa taxaw, ñu interview ko, laaj ko, mu ne Aziz Dabala. Xam nga keroog taxaw na fii waxaat ne ah bon, je sais pas, xaw ma ndax dinaa ci mën, mais daal doy na waar daal.
Double version yi.
Double version yi moom bari na, mais bon, bref, ñu jàll ci leneen, parce que bàyyi juste def liggéeyam, ñu jàll ci leneen rapidement.
Ah, ñëw rek na yow kii dañuy def analyse rek, yow kay waxal li gars yi wax, ñun li ñuy wax yëpp ci internet bi rek lañ koy.
Ci internet bi rek, wallaay ci internet bi rek la ñuy jëlee rek. Mais mbirum Clara ak Doro Gueye dañ ci war a wax ah. Donc voilà, xam naa ne balaa moo guddi. Balaa moo guddi, donc sujet bi itam, Clara ak Doro Gueye, xam naa ni fi yëf yi toll fi mu nekk nii. Démb am na ku ne ma Clara ñaan na baat, xaw ma ndax dëgg la ou pas, mais wax na ma loolu. Ma ne ko dinaa gëstu information bi, xool ndax dëgg la wala du dëgg. En tout cas mbir mi ak ni mu demee ak piège bi nga xamante ne bii Doro lalal na ko ay soxnaam laay wax, parce que parfois ñu naan piège la, piège, mais piège bi ci boppam ki tëgg carte gi mooy Doro. Doro mi rassuré Clara ne ko takkuma rakki, ba Clara dem toog ànd ak géwélam, ah mu wax xaw ma géwélam xaw ma xaritam sax, mu wax muy Sali Babel, yow la ñu takk, yow la ñu affiché, yow la ñu wane. Rakki bàyyi ba ci suuf wan leen ay preuve, Clara bind ci STM, alhamdulilah lépp leer na. Donc kon moom bi mu leerul woon, ah parce que Doro ko piégé woon. Donc mu ngi noonu, ma bàyyi leen yéen. Xale jigéen Waaw, takkul rakki.
Doro ko waxoon ne ko takkul Clara. Takkul Rakki.
Waaw.
Moom Clara.
Waaw.
Man de lu ma ci mënta wax, toor bu may am ci Clara laa koy teg. Ndax munoo nekk ak jëkkër mu sagal la, sagoo la, teg la fu kenn nekkul, signalé wu la monogamie, signé ni nga koy waxee du monogamie la wala.
Monogamie la.
Signalé wu la benn jabar. Tey jii yow bu rekkee Rakki mi da koo takk, Rakki jeeg la ngay jeeg muy woddoo 2 mètre sa loxo càmmoñ di ko takk. Yow ku ne Doro Gueye ne Clara, teraanga bu ne mu defal la ko, way yi di neex, lépp di neex, nga dem toog ba ñu takk sa moroomu jeeg, Ngay taxaw di divorcer ba war a ñëwaat di rang ay deuxième position, ngay ànd ak ay nit. Te même mariage bii mu defaat, takkaat bi ñu ko fësal sax, man dama ne man loolu waaye di la, loolu il faut manquant la ci man. Bu doo man la nga divorcé ak sa borom kër, ñu war laa takkaat, nga nañ ko takkaat ci suuf. Comme yow ca suuf ngeen tase woon, ngeen tase, ngeen takkante ko waat ci suuf, nga dem toog. Mais rakki mi dañ koo takk de, fekk ko ci ay dikk mbokkam, du mariage kese de, sénégalais yi ñoo ci jotu woon. Ñu teral ko, yëkkati ay millions yu bari may ko ko. Kon tey boo toogee bay indi ay affaire de gaaruwaar, yow en tant que yow aaw buur këram, nga wàcc sa ànd te ànd boo dem fekk fa borom. Bopp ba tey nag rakkee ngi toog ne patt ak organisé. Clara la ñuy gis ci géwël yi, Clara say gis muy yabale bu loo xam ne tey mosoo koo def, boo ko defee rek nit ñi rek lay xeeb. Li mu waroon def mooy ne téye sëyam, téye jëkkëram. Même tey benn jëkk sa jëkkër mënut a nekk prison, même boo gisee jigéen ñëw indi fa ndab sax ne man maay jabaram wala dara, yooyu sax yi mu doon def sax di xuloo kat di rayante ci internet bi, ñu arrestation sa jëkkër dafa rafetul. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda, da ngay am personnalité. Kii jeeg la muy jeeg, dañ ko jox ñett ak tranche, jox ko ñett ak tranche, na sëy. Mais sëy beeg fasa gi ak tasaka tasagaak yépp, Racky day jël aawo bi de, te day toog gérer ko ba mu neex. Kon moom moomu moo war a bàyyi xoolaat boppam te bañ a waye di, te xam ne ne Clara moom grande dame la, dafa am fu ñu ko teg, fi nga sénégalais yëpp teg ak borom këram. Kon bu lii demee bay ba am, man moo toor bi moom laa koy jox, na sëy te bàyyi caaxaan yii mu nekkee. Waaye tey jii nga ne meraat nga, bu gannaaw subaa nga ne tas nga. Fii amul benn góor wala bëriwul de ñii dem takk ñaareel taxaw assumé ko. Buñ la ko waxee sa pare sax da nga naan takkuma ak nangam ak nangam, mais kii mu bëgg la koo takk di farata Yàlla ak sunna si Muhammad comme ni mu la takkee. Kon nag tey jeeg warut a tax ngay daw, jeeg dëgg warut a tax ngay daw. Man su ma wujj bu naroon tax may tas, su ma naroon tas sax damay toog ba mu paase may doog a tas.
Clara nee na du wujjee xale bi, nee na mën na wujjee keneen ba mu des xale bi.
Waa xale bi dafa jekk mel ne tàngal maat.
Nee na moom
Lu bëgg a wujj, wujj buubu ko la la bëgg wala dàngin la bëgg a wujjeel. Xale bi dafa jekk ci tubaarkalla macha Allah, long jekk rafet, te dafa génne ay photom di ñaawale xale bi ne ko man am naa sama yëf. Tubaarkalla macha Allah, xale bi rafet. Te boo xoolee ci accolade ya ak yenn ñaari photo yi du mu taxee bu dóoroog bu kii bi, boo xoolee bët day wax, maa la ko wax. Kon tey bu toogee tey ba xale bi di ko vagué, kon ci moom la. Ndax Clara dafa feesoon place am, ku ne Doro Gueye ne Clara nga nekk aawa yaay, aawa boo xam ne sa jëkkër da laa bëgg teg la place. Kon bu takkoon 10 jeeg, takkoon tey 10 jabar, kon ne waroo koo lijjanti. Ndax lan? Rakk mi dafa rafet, dafa jekk. Ah, am na ñoo xam ne bëgguñu wujj bu jongo ma, luñ bëgg a wujjee dàngin. Xale bi day sëy par la force. Moom moo war a toog sëy.
Dañ ko poussé à ce que mu génne photo yi de, nar ko woon a génne de.
Ah, mi ngi noonu.
Ay at a ngi nii mu nëbb ko. Ayca Mounass, ma bàyyi la nga ñëw ci.
Waaw, xam nga Bamba, man daal damaa waaru Sénégal yi li fi nekk nii, doo comprendre lan la. Gis nga Karala du moom mooy aaw. Yaa ngi dégg? Yow bu fekkee ne dangaa nekk aaw, yaa nekk yaa yow la sa mbëggeelu jëkkër njëkk a tàbb ci sa biir xol bi, sa jëkkër takk la ci farata Yàlla ak sunu sumu xat sunu su Muhammad, teg la ci toog tegukaay bi, nga toog ci toggukaay bi di sëy. Non, war ngaa donn sa yaay, war ngaa doon sa yaay, war ngaa dëgg sa dëgginu ndey. Gis nga, nañu bàyyi fo bi nii, di dund bi nii, réseaux sociaux yi nii. Man tuddee ma ko réseau social laa ko tuddee, parce que ay yëfu social lañ ciy def. Mais lan mooy ndey ngay joteeg sa jëkkër dem weer ko ci internet bi ak TikTok bi, pour lan la? Lan moo tax yow problème boo am, mariage yi ñu jël sax di ko teg ci TikTok bi, pour lan la? Bu fekkee ni yow da ngaa am conseil te nga am yaay ju baax joo xamante ni ñemewoo ko. Gis nga, nit ku baax da ngay ragal say wayjur. Nit da ngay am wayjur. Gis nga, boo amul kilifa rek, jinne doon sa kilifa. Te bu fekkee ne tey ji boo gisee rakki.